ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaye promoteurs yi war nañ leen a gërëm. Ndax yéen fu làmb toll rek, yéen a ci ëpp solo fi ñu toll nii. Ndaxte yéen ku yor téléphone am toog néegam sax, ku amul télévision yaa ngi ci télévision. Kon ñu ngi leen di encouragé bu baax, di leen ñaanal liggéey bi ngeen di liggéey mu gën a barkeel. Sonn ngeen nag, yenn saa yi sax événement am, gars yi takk seen biir. Waaye di courage, dina deñ, dina deñ. Ah, et puis tey mu doonoon finalu classe. Waaw, mais am nañ ci gàcce.
Gàcce bi lan la?
Gàcce gi mooy Caatu Yaraax bëriwul. Stratégie am la indi. Ñaari yoon mu génn ci biti, xaw ma ñetti yoon. Xaar ba dara desul lu dul dernier avertissement, mu génn dóor benn dóor nax Doudou Sané. Bu may boo may daan, boo may gañee it, bàyyil ma dóor la. Dóor ko, Doudou Sané mer na lool. Jooy sax def na ko.
Waa, jooy na, waa.
Xol bi jeex na. Waaw, boobu beneen yoon dinañ ci jàng, mais loolu du làmb. Boo dee bëri da ngay bëri, boo bëriwul nga baax. Waaw, boo bëriwul nga ni non bëriwuma, comme ni mu waxee woon ni non bëriwuma, bëriwuma. Léegi bañoon nañu suspendre ko, mu ne naa remplir sama contrat ak nu ma ko remplir baax. Waaye kon lii nag bu beneen yoon vraiment jaru ko daal, il faut être professionnel.
Dëgg la.
Pour mën a egg ci yenn niveau yi quoi.
Ah, mais selon toi, tey Caatu Yaraax ni mu ñëwee, li coow li amee, coow li bari na, bul bëree bëree, gis nañ chaque jour yaa ngi koy jéem a dugal sa émission pour remonter le moral, pour sauver bis bi. Mais est-ce que tey ni mu sauver bis bi, c'est décevant?
C'est décevant, c'est décevant. Ni mu sauvé bés bi, bu ma doon moom du ma ko sauvé. Bëre la, làmb la, dem naa ba nangu naa. Damay ànd nga ak say supporters. Ñëw nañu. Moom li mu indi ci stade bi tey. Mais bu ma leen indee ñooñu du ma ñëw di fo di théâtre. Mais li mu def xaw naa jege théâtre. Waaw, stratégie la boo xamante ni moom théâtre benn la rek. Mënoon na ko cee bañ a fekk. Tey ki sauvé bés bi mooy Prince. Waaw, moo fi bëri, moo wane ni avenir la ci làmb ji, moo wane ne nu ko sóoraale nag, moo wane ne làmb Pikine du Ama Baldé ak Boy Niang kese. Moom mii daf dañ ko war a sóoraale. Xam ni dafa na war ñu war na mën a def.
Promoteur yi dinañ ko ñeme.
Waaw, mais dinañ ko ñeme parce que moom defu fi loo xamante ne nii lu doy waar la, lu dul bëri.
Ok.
Xanaa kay, xanaa ay mbër yi dinañ ko ñeme, te mbër yi ragalul kenn. Ku fi toog bëri woo nga naan gaa yi dañ maa ragal, da ngay wax rek.
D'accord.
Fii gaa yi ragalul kenn. Xëy na ñuy xool seen intérêt ci bëreeg yow ndax dina baaxam déet. Mais Mais bu dee prince la, yaakaar naa ni promoteur dinañ ko. Ah, bu dee Caatu Yaraax nga wax.
Waaw, est-ce que
Waa Caatu Yaraax, promoteur yi. Non, non, lii mu def nii dootu ko defati. Dootu ko defati. Je crois très bien que dootu ko defati.
Mais as dëgg caat ni mu bëree, bu ñëwoon bëri si woon tey wane ne dama bëgg donte am naa lu ma naqari sax ma bëre lu Yàlla def
Aha.
Mais Caatu Yaraax dafa am argument.
Ah.
Daa am ay argument sportif yu baax yoo xamante ni moom lay saa yu bëree.
Ah.
Mais tournoi bi, gis nga li ci Caatu Yaraax bëree.
Ah.
Mais les favoris la daan.
Kenn sóoraale wu ko woon.
Njaay Tine la daan, daan Caatu Yoof, ah, daan Gàmmu Gay. Mais ñooñu moom bi luy dugg ci biir tournoi bi, bu dee quatre la ñu, Caatu Yaraax la defoon quatrième, yow nga dem ba nekk premier. Mais ça veut dire que am nga argument sportif yow war a wone.
Ah.
Et puis tey te maa ngi la yëgal, bu ñëwoon bëri ak Doudou Sané du yomb noonu ci Doudou Sané.
Ah.
Mais xamul boppam.
D'accord.
Yàq na lu baax loo xam ne mënoon na neex. Et puis defar lamb dañ koy defar.
Ah.
Parce que mooy moom day liggéey leneen. Waaye li muy am ci làmb amu ko ci liggéeyam.
D'accord.
Ça veut dire que ah, ay millions nga fanaanoo ko. Les salaires yi amuñu ko. Bu weer dee le à partir du 15 dañuy xoosu. Donc yow bu dee boo bëree ñu fay la ay millions. Ndeke nit liñ ko fay mënoon nañ koo fay lu ko ëpp.
Acca.
Mais moo ko négocier.
D'accord. Fadel, ñu ñëw ci li nga xamante ni Fadel, ci actualité. Combat bi nga xamante ni moom moo fi jàlloon bari polémique, amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow, muy Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Mu nekk combat boo xamante ni pendant, avant et après lépp coow la ba jusqu'à présent.
Lépp a neex. Waat làmb coow la, làmb coow la, Balla Gaye coow la, Balla Gaye ci boppam rek coow la. Waxuma laa nag muy bëre ak Tapha Tine, combat bu fi amoon. Li dafa am lu bett nit ñi nag vraiment, parce que ni Tapha Tine bëree kenn xoogul woon ni Balla Gaye dina ko dominer noonu. Waaw, mais dañoo ñëw ci làmb ji, Balla Gaye def yëfi làmb, làmb la, xeex, bëri, attaqué, ñemey adversaire am, daan. Loolu moom moo ko waroon avant combat bi bañ na, après combat bi wane na ni bañ na.
Ah.
Te Balla Gaye ak loo mën a waxit man ko ci làmb ji yombul. Maa man Balla.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.